Def naam, am na ñoo xam ne dañ ciy déborder, maanaam seen bopp dañuy dem a dem a dem a dem ba mel ni dañoo mujj tëju, dañuy bàyyi lañ doon def, doxantu tuuti, dellusiwaat, toogaat, ndax dafa nekk matière bu xaw a garaaw. Moom isaab dafa nekk matière bu xaw a garaaw. Arab mooy wax isaab, isaab mooy calcul, calcul, tubaarkàlla. Léegi nag mbokk yi, 88 628 19 05, foofu ngay jaar daal di ñëw. Da ngay adat turu nit. Est-ce que xam nga ni ñuy binde tur ba noppi? Yow miy adat lu di laaj sa adatu tur, est-ce que ki la koy adatal xam na ni ñuy bind aw tur ba noppi? Léeg-léeg nit day ñëw jël baatu Moustapha, bind siin su wow Moustapha, gis naa ko, damaa gis fuñ ko bind, daal di bind taa tomb, daal di bind taa tomb muy Musta, daal di indi faa. Faa gi alif sax lañ koy xëcce ñoom, duñ ko xëcce yanara, alif sax lañ koy xëcce. Moustapha, Moustapha boobu dox naa ba tey gis ko, dox naa ba tey gis miim, siin su wow, taa tomb, faa, alif, xëcce ko noonu Moustapha. Est-ce que Moustapha boobu lañ taamoo def adat bu dee calcul la? Déedéet, lim dafa am lu ñuy lim ak lu ñu dul lim. Am na yoo xam ne mënee su ko lim. Moustapha bii tey kenn du ko lim, boo ko dee lim ci ay daadiya da ngay juum. Moustapha bi ñuy lim, da ngay bind miim, bind saat, bind too, bind fa, bind yanara. Su ko defee boo calculé rek, boo wàccee da ngay daal di am li tur bi doon. Waaye tey sëriñ bi, bu fekkee neex na la, léegi léegi woot booma calcul lu ci man ab tur, nga woo keneen nga calcul lu ci moom ab tur, dana am différence. Différence bi muy am itam nag du tur wi, waaye ci différence ñaar ñi nga woo lay doon. Ñaar ñi nga woo, kenn ci moo bind tur wi ak xam jox ko ak xam jox ko nañ koy binde, keneen ki bind tur wi te joxu ko ak xam, maanaam joxewu ko nañu koy binde. Su ko defee foofu nag, boo ci amee gëstu bu baax a baax, da nga xam ne bariwaana luñ lay wax ci sa tur di la ko seetal, loola nekkut, ndax dafa juum ci aadaadiyam bi, dafay juum ci lim bi. Boo juumee ci lim bi rek, lu bare bare bari toujours da nga koy seetal nit ki ba ne ko déggoo nga ak diw te fekk déggoo wuñ, nga ne ko déggoowoo ak diw te fekk déggoo nañu. Moo tax da ngay dégg seetlu naa ko, ñaar nee nañ ma, ñett nee nañ ma, ñeent nee nañ ma, waaye lim bi, tur bi nañu ko war a bindee, bu fekkee tur bu am cëslaay nañ ko war a bindee, nga bind ko, wute du ci am, wute du ci am. Ci aadaadiya bi nag mën na ci am, ci wuute ci lim bi mën na ci am. Kooku it nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Moo tax bu ci teel a contre kenn te xamoo ci lum la limale. Am na ñoon ci abatasa bi lañ lay limale, am na ñoon ci aliba jim bi lañ lay limale. Bu dee aliba jim bi benn lim bi la, bu dee abatasa ja bi boobu ute na ak aliba jim, ute nañ foofu tubaarkàlla seeni lim ñoom ñaar. Abatasa aba aliba jim bi moo gën a sakkan lim abatasa bi. Abatasa bi lim bi bariwut, waaye bu dee aliba jim bi kooku moom lim bi dafa sakkan torop torop. Mbokk yi, 88 628 19 05. Moo tax tubaarkàlla di seetlu ceet gu wér gu wér gu leer day am solo lool, loo xam ne boo ci jàppee jaratul ngay seetlu, jaratul ngay demaat feneen, incha Allahu tabaraka wa taala. Bu fekk abatasa bi lañ la seetale, kooku baax na, aw na yoon. Bu fekk aliba jim bi ci lañ la seetale, kooku baax na, aw na yoon. Waaye day fekk na booba baax ga ak aw yoon nga mu xam ne ñi bind tur ba ci araf yi, uruful maxaariji mu mën ko génne, uruful maxaariji yëpp mu mën koo génne. Ayin mu bind ayin, xaalonk mu bind xaalonk, bu dee a mu bind a, bu fekkee hë la mu bind hë. Waaye yooyu bu fekkee gis nga kenn ku bind nastainu, nastainu alkubeer la ko bind nastainu, tey boo ko firiloo woon du xam lu nga koy firee. Bu fekkee ku jàng naxwu la, ku jàng tafsir la, nga bind nastahiinu, boo ko firiloo rek dana kii. Mais bu fekkee da nga bind nastainu, ayin ga nga indaale ko, kooku mooy dimbandiku, bokkut ak nastahiinu. Acca, 88 628 19 05, fii la ngeen di amee ceet gu leer goo xam ne gu wér lay doon. 88 628 81 08.
أحمد التيجاني.
88 628 19 05. Ñu jëlaat beneen auditeur bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk yi, adat dafa am lim, génne tur, boo noppee nag wàcce. Tartiilu wàcce rek dafa am tartib, tartib laa bëgg wax. Tartib bi ñuy wàccee, tartib bi ñuy wàccee dafa am. Booy xool day ëppee ci wetu, bu fekkee yow mi bind la, ci sa wetu gauche lay ëppee, waaye dafay yem képp ci sa wetu droite, da ciy yem képp yow mi bind. Saa bu ëppee ci wetu droite gi rek, soo wàccee sa wàcce du baax, maanaam day ëpp wala mu manqué. Kon boo dee wàcce di calcul, sa wetu gauche ci lay ëppee, ci lay ëppee. Bu ko defee wetu droite gi day yem. Tey boo bindoon 40, bind 60 ci kan ci suufam, ñaari zéro yi dañuy tolloo, 4 bi ak 6 bi dañuy tolloo. Nga bind 80, bu boobaa zéro bi day tolloog zéro yi, 8 bi day tolloog 4 ak 6. Nga ñëw ci 10, zéro yi tolloo. Nga ñëw ci 4, 6, 8, 1, nga bind ko ci suufam. Léegi nag soo wàccee doo juum, da ngay daal di am tout zéro, tout zéro ci benn côté droite bi, da ngay am ay zéro. Nga daal di ñëw ci 4 plus 6, nga am 10, 10 plus 8, 18, 18 plus 1, 19. Nga daal di wàcc sa 19. Mbokk yi, da ngay daal di am nag 190, moom ngay daal di taxaw, moom ngay jàpp sa wàllu calcul, 190. Mbokk yi, tànk defoo noonu. Su fekkee da nga bëgg moyenne itam, soo bindee 40 ci kaw, bind 60 ci suuf, da ngay daal di def moyenne, daal di def 0 moins 0 0. Nga daal di loolu 60 bi da nga koy def ci kaw, da nga koy def ci kaw, 40 bi nga def ko ci suuf. Toujours toujours lu néew mënoo ca wàññi lu ko ëpp. Kooku nga di ko calcul bu baax, lu tuuti mënoo ca wàññi lu ko ëpp, moom mënta nekk. Léegi soo defee 60 def 40, da ngay daal di wàññi 0 0 0 moins 0 0, nga daal di def 6 moins 4, mu des su ma yëpp xaa is nay ni. Gis nga kon 20 moo ci des, 20 moo ci daal di des. Mbokk yi, noonu ngay defee tartib bi. Tartib bi dafa am solo lool ci wàllu wàcce, waaye tartib bi bu fekkee tegale woo ko mu nekk tartibiyan, su boobaa soo wàccee doo am la nga bëgg, ndax dafa nekkul tartib. Tubaarkàlla, yooyu yëpp dafa bokk ci xeeti calcul, dafa bokk ci lu àndaale ak lasraar. Asraar soo mënta calcul, soo mënta wàññ, su fekkee mënoo wàcce plus, mënoo wàcce moyenne, mënoo denc, mënoo andi, yooyu doo mën a def asraar. Ndax xaatim yi boo ko dee liggéey fi mu ne, day am jamu, day am naaxis, day am xismu, yooyu yëpp biir xaatim yi da koy am. Day am taksiir, taksiir itam da ciy am, maanaam kusuru boobu ñu doon wax léegi day am ci biir xaatim yi. Léegi nag su fekkee sa calcul soriwut, sa njàng soriwut, su boobaa boo bëggee dagg xaatim du sotti. Soo bëggee def mawazin, maanaam peese, xool fii ak fii ndax ànd na, wala fii ak fii ànd nañu, wala kër yi ànd nañu wala ànduñu, su boobaa itam doo mën a def mawazin bi. Yooyu yëpp da cee jar a bàyyi xel bu baax, ndax xaatim bal nga xam damm na wala dammuwul, da nga koy def al wasnu. Soo ko defee wasnu ba noppi, moo lay xamal ndax ànd na wala àndut. Loolu nag mënoo koo def te fekk jàngoo loolu jumtukaayu isaab yooyu ñu waxoon léegi. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal.
ما مالك ناظرا من ابن رقية بما هو في الدين وفي سنة أو لا ولا شافع بنا.
Acca 88 628 19 05, 88 628 81 08. Xam nga xam-xam moom na la waykot ba waxoon rek moo ci am. Loo gën di avancé te nekk ci gëstum xam-xam dafa war di yokk ba la nga xaman ca démb sa wala ca daaw sa, nga am ca loo ca mën a corriger sa bopp. Loolu tànk jotu la rek, tànk dabu la rek, sa xam-xam mi ngi taxaw ci benn place, maanaam amul benn yokkute, amul ci benn avancement. Te xam-xam gëstoo koy yokk. Da ngay tolloog nit ki benn classe, nga génn, moom génnut, nga continuer sa xam-xam di gëstu, moom mu continuer dem defi leneen. Kooko bis dana ñëw mu laaj la masala, ndax xam-xam naka sëñ Tuubaa waxe ca naaju xadalaaj, takraar Moo koy maye, maanaam di baamtu, di baamtu, di baamtu. La waykat ba waxoon ca, jàpp naa ci maqaamatul xariri, bu ma juumut ca la nekk: wa nabaha sawxi baxdama kaana naiman xatuufu duja masxuufatan bi tarannumi bakar sujua inda dua fa tasaajamat dumul ayni min kulli munsajimi, aw kama xaala sair fi kitaabi al aziz musama bi maqaamatul xariri. Wala kulli haal, way moom noonu la ko tëggee: wa naba sawxi baxdama kaana naiman xatuufu duja masxuufatan bi tarannumi. Fekk dañ ci doon misaal benn way boo xam ne ci wala falaw xabla mabkaaha. Boo xoolee foofu, yow mi koy jàng, da nga ko fekk ca suuf ba, ca sarxu ba, mu di ko leeral. Mu ne dafa am way wu ko jiitu woon, falaw xabla mabkaaha, am na way wu ko jiitu woon, mooy wana ba sawxi. Loolu lay dal ci képp koo xam ne rek fonk nga xam-xam te di ko muraajaa te di ko nafar foo mën di toll, da nga cay gis loo xam ne xamoo ko woon. Waaye tànk rek la nga gisoon démb loola ngay gis tey, la nga gisoon démb loola ngay gis tey, déedéet, xam-xam démb noonu. Gis nga Seydina Ali karamala wajhu dafa am lu mu wax ci suratu Fatiha, nee na li ma ci xam lépp lépp su ma ko taalifoon dana fees dell ay gëléem, maanaam sëfi ay gëléem dana ko fees. Te kon gis nga ne xam-xam kon day évoluer, xam-xam day évoluer, maanaam day gën a jëm kanam. Yow miy jàng sax, li ngay baamtuwaat, li ngay baamtuwaat bokkul ak la nga baamtuwaat, li ngay baamtu la nga cay xam du bokk ak la nga baamtuwaatut. 88 628 19 05, foofu ngay jaar. Su ko defee boo dellusiwaatee rek des na la mën a leeralal. Acca tubarkàlla, jàpp naa boo demee ci beneen téere it day naan te wax naan ilqun, ilqun xam-xam lay wax foofu, naan ilqun, ilqun garaat la, nafisun laa yuaari, dafa foor, kenn du ko able, wa nairun mu an kulli fannin. Ci jàpp naa ne ci benn téere la nekk di fa melal xam-xam. Dem na ba naan fal yata sayidi bi axtaaril mudraaki, ci gox yu sori ya, yu sori ya, yu sori ya nañ ko fa rëbbe ji. Loolu day wane ne rek yombut. Sëñ Tuubaa day wax ne faatihi kullak atihi xalilu faatihi xaliluhu, maanaam soo ko joxee sa lépp, Sëñ Tuubaa nee na dana la indil tuuteem wala nam ko waxee ca Nahjul Xadalaat. Xam naa su ko defee ñu jéggal ñu si bu baax, nam ko waxee mën naa wuuteeg loolu. Léegi dafay wax rek maanaa bi li mu si jublu, li ma si jublu mooy xam-xam da nga koy jox sa lépp, mu jox la tuuti, mu jox la tuuti. Loolu laa jublu indi maanaa bi rek, donte yax ba itam mën nañ caa juum wala léet, waaye bu boobaa borom xam-xam yi dañu ciy jéggal bu baax a baax a baax. 88 628 19 05. Gis nga ilmu nujum moom itam noonu la demee, wàllu xam-xamu ilmu nujum. Jàpp naa ne am na yónnent boo xam ne géeju woon na ci, xamal na ci lu ci bare bare, ku ci mel ni yónnent Yàlla Idris. Yónnent Yàlla Idris amoon na ci xam-xam bu bari. Tey ci bëccëg rek maa ngi liir benn fas boo xam ne da ciy indi ci xeeti xam-xam yooyu lu bare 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 ci wàllu ilmu nujum, ci niñ ko tartileek yooyu, ak aussi bi Alxuraan ñëwee moom it ni mu ci jaarewaatee ci indiwaat ci ay point yu am solo yoo xam ne ci dundu nit ki la ak amuk nit ki ak yooyu yëpp, sosug doomu aadama beek yooyu yëpp daf ko indi. Waaw kay, jàpp naa boo demee ci alaate alal insaani xiinun min addahri lam yakun sayan maskuran ina xalana al insaana min nutfatin amsaajin nabtali fa jaalnaahu samian basiran. Gis nga yooyu yëpp dafay daal di ñëw. Samo ak basir dina ñëw ci tabiaat yi, tabiaat yi. Su fekkee juumuma ci liir bi ma ko doon liir, basir bi jàpp naa ne moo nekk, mooy nekk hawaayu, samo bi mooy nekk turaabiyu, wala samo bi mooy nekk naariyu. Samen ak basir yooyu daf ko indiwaale seeni tabiaat ci biir loolu. Nga gis ne Alquran kon bayiwul dara. Maa faratnaa fi kitaabin min shay'in, bu ko Alquran di wax, gëstu la laaj, gëstu. Waaye doo toll fa rek daal di tudd baatu maa faratnaa fi kitaabin min shay'in, daal di collaborer say loxo. Su boobaa doo xam dara ci li la Alxuraan di wax foofu ak luñ bàyyi ak luñ bàyyiwut. Fekk na booba sax moom bàyyiwut dara. Luy dunduk doomu aadama bi lépp rek andi na ko, luy ëllëgi tey, luy teyam wala luy ëllëgam lépp rek andi na ko. Boo ci sukkandikoo rek, yaakaar naa ne doo perte àdduna, doo perte alaxira, moom Alxuraanul karim.
88 628 19 05. Mbokk yi, fi ngay jaar ñu seetal la sa tabia, 88 628 19 05. Bu fekkee ab sëy la itam, ñu xoolal la sëy bi, xoolal la ñaar ñi déggoo nañ wala déggoowuñ, wala yow ci sa jëmmi bopp la, donte dem nga ba jaboot sax, ba jaboot ci biir sëy bi itam, xam sa sarax génn ko, yaakaar naa am changement. Loolu am na solo, ndax lu baax moom mag bëgg na ko, gone itam bëgg na ko. Te jàpp naa ne jafe-jafe yëpp ñàkk xam sa sarax ci wàllu sëy. Sarax dafa am ñaar: saraxu tabia wala sa ëpp na ko. Waaye fii ñuy waxee tey laa bëgg indi ñaari sarax, muy saraxu tabia bi bokkul ak saraxu sëy bi. Saraxu tabia bi bokkul ak saraxu sëy bi. Bu dee saraxu tabia bi, mën na la waxal li ci aju lépp. Bu fekkee saraxu sëy bi nag, ci chiffre lay aju. Bu dee chiffre 1 bi, boo calculé Muhammad ak Roqiya, boo calculé Muhammad ak Roqiya, wala nga calculé Muhammad ak Fatima, wala Abdullahi ak Seynabu, nga calculé seen adatu seeni tur, ci ku ko mën a calculé laa waxuma koy làmbatu wala kuy bind di yàq bind mu leer, ndax benn araf rek boo ko yàqee ci Zeynabu wala nga yàq ko ci Muhammad, soo bindoon tey Muhammad wala nga bind Muhammad wala nga bind mu Muhammad, Muhammad, boo bindee beneen bu dul Muhammad mooy xaalong. Gis nga yooyu fi mu ne toujours da nga am prononce, saa boo ko prononcé wu rek, boo ko doon imlaa nit ki du ko mën a bind. Yooyu nag soo ko calculé, incha Allahu tabaraka wa taala, dafay leer. Bu la joxee chiffre 1, danaan la leer la. Bu la joxee chiffre 2, danaan la leer la. Bu dee chiffre 5, danaan la leer la. Bu dee chiffre 7, mën na la leer la. Bu dee chiffre 8, kazalika. Am na ñu ko leeral, waaye ñu ko leeral dafa ëpp ci ñu ko lëndëmal. Moo tax ñun ci leeral bi la ñuy sukkandiku. Am na nag yenn xeeti chiffre yoo xam ne dafay am ay ngànt, dafay am ay sarax, dafay am ay ndokk, lu mel ni chiffre 3, lu mel ni chiffre 4, lu mel ni chiffre 6, lu mel ni chiffre 9. Yooyu moom am na ay ndok ndogaan yu ci faral di nekk. Soo ko xàmmee wul nag, mbokk yi, ba takkaloo ci nit soxna te génnewul sarax ba door a takk, wala sax mi ngeeg soxnaam waaye waxu ko sarax ba itam, daanaka ceet ga du am benn solo. Tubaarkàlla, ceet gi nag ci kaw lay am, ci suuf day am. Baye Diagne Asrar moom ngeen dal ci 88 628 19 05. Asalaamaaleykum. 88 628 19 05. Mbokk mi, foofu rek la, foofu nga jaaroon léegi, wala ñuy jëlaat beneen mbokk boo xam ne sax mi ngi déglu rajo bi te bëgg naa dugg. Su jaaree ci 88 628 19 05, ñu jël ko. Ci misaal tey jii, tey boo doon bind Zeynabu, Zeynabu soo ko bindoon tey, bari na kooku calcul loo wala kooku binduloo, bu la ko calculé la dana ëpp wala mu yées. Gis nga Seynabu mënoo ci génne lu dul 69. Calculu Seynabu 69, saa boo ko ëppalee sa bind baaxut, soo ko yéesalee sa bind baaxut. Dafa am turi cosaan yoo xam ne yooyu moom boo ci juumee rek, ki ngay seetal sax war na koo xam, war naa xam ne yow mii li nga ko wax du ne Zeynabu. Soo ci bëggee génne chiffre bu passé 69, juum nga, juum nga, ëppal wala manqué. Boo juumee da nga ëppal wala manqué. Kon 69 du manqué, du ëpp. 69 mënoo fexe ci Zeynabu ba manqué wala mu ëpp. Xanaa nga calculer ko abatasa, bu boobaa nag moom yeneen lay doon. Abatasa nga ko calculer bu boobaa. Waaye kon it ki ngay seetal da nga ko koy wax, da nga koy wax ci li nga calculer. Bu fekkente ne comme ñun ci abajada bi moo ëpp lu ñuy faral di seete ahlul asrar. Léegi nag bu dee abajada bi moom, kooku 69 lay taxawee. Muhammad day daal di ñëw moom it, nga ñëw da ngay daal di am 80, 92 Muhammad. Moom it saa boo ci bëggee génne lu ëpp 92 wala nga génne ci lu koy yées rek, jàppal ne mënu mënoo motut wala manqué na. Fatima acca, 88 628 19 05, ñu jël mbokk auditeur boobu. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Baye Mouride, noo ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar kilifa gi.
Ñoo ngi siyaare bu baax.
Alhamdulilah.
Ari alhamdulilah.
Barakallah fiika.
Damaa bëggoon ku ma seetal daal. Mu mën a am sa numéro nag, sa numéro normal.
Waaw.
Waaw, nga dimbale ma ci.
Asi jëlal 77.
77, waaw.
183.
183.
Waaw.
Waaw.
68.
68.
Waaw. Def 38, 38 moo mujj.
68 38.
Waaw. Waaw, incha Allah, loolu mooy numéro bi.
D'accord.
Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 19 05, mbokk mi. Ñu daal di àndaat ak beneen auditeur. Gis nga Fatima, Fatima kooku day daal di taxawee 81. Fatima day taxawee 81, nga daal di indi 9, daal di ñëw ci 40. Dama lay wax rek tur yi nga xam ne dafa am cëslaay, daal di ñëw ci 5. Gis nga Fatima, wool keneen léegi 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 nga laaj ko. Ni ma koy calculer rek du bokk ak na mu koy calculer. Ni ma koy calculer du bokk ak na mu koy calculer. Dafay daal di am 12, da daan am. Waaw, wool Fatima léegi, 5 6 7 8. Waaw, nga calcul loo ko léegi. Bu boobaa Fatima dafay taxaw 135, mënoo ko ëppal. Su ëppee calcul ba baaxut, bu yéesee calcul ba baaxut. Maa la ko wax loolu. Bu fekkee ci urufu abajada ci nga ko calculer. Waaw, bu fekkee ci urufu abatasa yi nag, kooku moom beneen calcul la moom itam ba tey. Moo tax yow mi calcul, boo gindee ko ci fan nga ma calculer la, abatasa bi la wala xurufu abajada bi. Bu dee abajada bi moom mënta passé 135, mënu koo yées 135 képp képp képp, kenn mënu ko ëppal, kenn mënu koo yéesal moom Fatima. Tubaarkàlla. Li ko indi itam nag, am na ñoo xam ne tey boo ñëwoon tey ci Fatimatu, wala ñëw ci Xadijatu, wala ñu ñëw ci yu niroog yooyu, yu niroog yooyu, foofu mbokk yi ab secret fi nekk, secret fi nekk, secret bi nekk. Boo ko xamul nag da nga daanu ci sa calcul. Ndax tudd naa la ne la Fatimatu, calculal ma ko, calculal ma Xadijatu. Waaw, calculal ma Fatimatu, calculal ma Xadijatu. Léegi nag nga ñëw yow, saa boo calculé génne lu ëpp 35, sa calcul baaxut. Soo calculé génne lu yées 35, sa calcul baaxut. Ndax dafa am foo juum ci tur wi te xamoo. Ndax est-ce que jàng nga tanis? Tanis dafa am, tanis dafa am ci arab, taskiir dafa am ci arab. Taskiir ak tanis nag, soo ko xàmmeewut ci tur, boo calculé daano. Tanis ak taskiir, boo ko xàmmeewut ci tur, te lu jara xàmmee ci aw tur la. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Maa woote sànq ni.
Ah waaw, kilifa gi, waaw.
Waaw, seet bi mën naa doon léegi wala?
Waaw, mën na doon léegi, mën na nekk ci kaw, mën na nekk ci suuf, loo ci taamu rek ñu defal la ko.
Waaw, bu ci gën.
Bépp a baax, yépp a baax.
Ah, ma woo la ci pour ci suuf. Waaw, après dinaa la woo ci suuf.
Déedéet, bàyyil ma jël la rek, jarul coupé, jarul coupé.
D'accord.
Acca, tubaarkàlla, ñu xaarandi ko tuuti rek, kilifa gi mu dellusiwaat. Xam naa kilifa la gu mag a mag a mag, mën na dellusiwaat. Tubaarkàlla, ñu ngi koy ñaanal bu baax jàmm ak xéwal. Dog gi du ci sunu coobare, du ci sa coobare itam. Ñi ngi sàkku itam nga dellusiwaat, lépp dana leer incha Allah tabaraka wa taala. Kilifa gi, 88 628 19 05, 88 628 19 05, Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal. Ñu jëlaat mbokk mi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi.
Waaw, ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, ci suuf laa bëggoon.
Ca 88 628 19 05, ñu jëlaat beneen auditeur. Mbokk yi, foofu la rek ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
بما هو في الدين وفي سنة أولى لا شافع بنا إلى الفهم من فقط تصوره بالعقل.
Acca mbokk yi, su ko defee rek noonu ñu ko waxee rek, danañ ñëw nag ci ay njëriñ lu baree baree bari, ndax xam ngeen ne tey jataayu asraar la. Dana ñëw ci secret karaafilu, kooku ñaan la. Ñu jël mbokk auditeur boobu, 88 la ak 628 19 05. Ñëwaguñ ci, waaye danañ ci ñëw laa wax, danañ ci ñëw. Su ko defee nag kiy woote ñu jël ko, 88 628 19 05. Karaafilu lañ bëgg a waxtaanee tey. Téere bu am solo la, xam naa duñ ko mën a jeexal tey, waaye buñ xëyee itam danañu continuer ci waxtaan woowu, ndax bariwaana ku koy dégg te xamut lan mooy karaafilu. Bariwaana sax nit ku yëngu ci asraar waaye xamut lan mooy karaafilu. Karaafilu nag bu njëkkoon sunu mag ñi doon nañ ci def njombte, maanaam doon nañ ci def lu doy waar, lu yéeme sax ci xeetu ñaan. Doon nañ ci def lu doy waar, moo xam fay coow la, moo xam ab sëy la, lu mu mënut amut. Kooku téere la, téere buñ tënkee noonu karaafilu. Wala kulli alin, mbokk yi, danañ ci ñëw ci waxtaan. Xam naa nag moom dafa nekk téere spécial, waaye dafa bari ñoo xam ne mën nañoo wax ne am nañ ko de. Soo tuddee baat bi, baatu karaafilu, dana am ñu la wax ne am nañ ko de, waaye jàpp naa ne original bi, karaafilu bu baax bi yombut. Maa ngi ko doon wax genn kilifa boo xam ne ci dëkk yi la dëkk, ci dëkk yi ñu nekk ci la dëkk. Waaye bi mu feeñaleeb karaafiloom ak karaafilu niñ ko tëre ca cosaan daa wute lool. Te fekk na moom kat nee na ma bi ma ci amee ñu baree bari ñi ngi fii, boo leen laajoon tey karaafilu boobu lañ yore, bi ma ci amee rek lañ ci amee. Waaw, kilifa gu dëggu la, gu am xam-xam, gu yaatu, gu ñëpp xam. Waaye noonu la ko waxee, nee na ñu baree baree bare tey boo leen laajoon tey karaafilu bi ma amee moom lañ amee, waaye yow sa karaafilu bi maa ngi koy door a gis tey, sama bët a ngi ciy door a tegu tey. Ndax ne daf laa indil programme bi niñ koy liggéeyee lépp dala ko indil. Su fekkee da ngaa bëgg commerce, bu fekkee da ngaa bëgg mbooloo, bu fekkee da ngaa bëgg soxna, bu fekkee da ngaa bëgg place, bu fekkee da ngaa bëgg a doon njiit, moom dala koo tegal benn par benn, bu ci nekk mu liggéeyal la ko, tegal la ko. Boo accès da ngay copier rek def la ngay def. Boobu karaafilu yaakaar naa yombut. Bari waa na, gis naa nag, man gis naa ci yu bari, ndax damaa am yu bari. Li ma ci am ci karaafilu kenn xamul nu mu toll. Am naa boo xam ne benn face rek la, am na boo xam ne deux faces la, am naa boo xam ne téere la. Bi ma naan la téere la nag, boobu moom mooy original bi, ndax jàpp naa ne ki ma ko amal, ki ko am te ma jëlee ko ci moom, nekkul loo xam ne dama cee sonne wala yooyu, déedéet. Xëy na sonne naa ci sax, waaye tarbiya la, mbirum tarbiya la, mbirum tarbiya la ci waajur ba mu yëkkati jox la, ci waajur woo xam ne itam dafa defoon xaarijiya. Xaarijiya foofee mu defoon xaarijiya, fa la amee woon karaafilu bi, fa la ko amee woon, waaye du fii sax, du ci réew mi. Waaw, ci biti réew ca la amee woon karaafilu bi. Karaafilu boobu nag lépp a mat, mbokk yi, danaa la ko détaillé benn par benn. Su fekkee yaa ngi topp sama waxtaan, dara du la cump. Dégg naa ku naan lan mooy karaafilu. Ñaan la, ñaan la ni téere bii ñuy wax Kimyaawu Saada amee. Xam nga am na téere bu ñuy wax Kimyaawu Saada,